Di ko nuyu bu baax moom Cheikh Ahmed Cissé.
Nee na maa ngi lay fay nuyu, di nuyu ñi nga bokkal plateau bi yëpp, di sant Yàlla nag ci jotaayu tey bii, ndax xam naa ne tey moom xol yëpp dinañu tooy ak tudd Yàlla ngir akasa sàmb mi. Nee na Aïcha, daf ma jaaxal bi ma jàngee Alquran, Yàlla di wax yonantu na ko musulul ci man, man mi nga xam ne maay bi rabbil falaq. Waaye bi muy wax ak yonantu ba continuer ba ne ko wa min charri xaasidin isa hasad, ma xam ne iñaan lu sérieux la. Bu Yàlla demee bay musluloo yonantu bi ci iñaan, kon iñaan sérieux na. Ma dajewaat ak beneen xaddis bu yonantu waxee ne alxasadu laa yasuudu, ku iñaan du doon sang. Ma dugg ci iñaan, maanaam dama lay décortiquer iñaan la muy def ci doomu aadama. Juróomi ngaañ la iñaan di def ci doomu aadama. Benn bu ci njëkk mooy njàqare bu dul dakk. Boo iñaanee ni da ngay tiit rek, sa tiit du am limite. Buñ koy tudd ci télé bi ngay tiit, bu amee liggéey nga tiit, sa njàqare du dakk mukk. Muy benn conséquence ci iñaan. Ñaareel ba mooy musiba, te musiba ëpp doole dee. Fitna moo ëpp doole dee, moo gën a diis dee. Ku iñaan foo ko fekk ci fitna lay nekk, ndax xol bi mooy xat te du bëgg. Ñetteel ba mooy nit su iñaanee nit da koy critiquer ba ñuy déglu xam ne critique bi tegut ko ci dëgg, tegut ko ci yoon, ñu far jéppiwaale ko mu soof leen. Léegi nag nit ñi sax dañ koy tuddee harcèlement, da ngay harceler nit ki. Ñeenteeli conséquence su iñaan mooy Yàlla ci boppam dalay mere, ndax iñaan mooy bañ dogalu Yàlla. Oustaz Mouhamad Mbaye mii, bayre bi ko Yàlla may ak ni ko nit ñi bëggee, Seyda Afsa Fall mii, xam-xam bi mu am ak ni muy góorgóorloo ci julliti Yàlla yi, Akasa Sàmb mii ci baatam bu neex bii mën a wéy Sëñ Tuubaa gi mbëggeelu Sëñ Tuubaa, mu iñaanee ko ko, te Yàlla moo ko dogal, ma bañ ko, kon bañ naa dogali Yàlla. Kon weddi Yàlla dëgg mooy iñaan. Gis nga danse bi nandite dëgg mooy xam ne mboolem garabi góor ànd laa buree ci gën, mu di ko naan, mu fajal ko hémorroïde am interne ak externe, du am benn effet secondaire te 100% garantie la. Bu baaxul mu jëlaat xaalisam. Juróomeeli conséquence su iñaan mooy ku iñaan foo ko fekk doo am tawfiq, day ciibutoo ko kebetoo ko jàmbatu rek. Kon nandite dëgg du iñaan. Nandite bu jigéen, lu moroomu jigéenam am da koy neex. Nandite bu góor, lu moroomu góoram def da koy neex. Te xanaa xamoon ne nay sa nante dëgg moo mën a bëgg Sëñ Tuuba. Boo doonu nante doo ko bëgg. Kon daal maa ngi nii toog buusewuma di déglu ak saa sàmb. Tey ngeen xam ne Yàlla rek ay Yàlla, te bàkk Yàlla ak tudd Yàlla bokkut ak leneen lu mooy bàkk Yàlla ak tudd Yàlla. Waaye tudd Yàlla mooy li gën a màgg. Tey la preuve bi di génn.
Dañuy kontaan ci moom à chaque fois, di ko jaajëfal moom itamit bu baax a baax a baax. Ah, ci noonu la ñuy duggaatee ci waxtaan wi. Et puis.
Aïssa.
Papa, danga may may rek, parce que bi ñuy commencé laa ko waroon wax. Mooy suñu collègue ndeysaan Mamadou Ndiaye Dos. Donc bés ni ki tey la.